Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Uyu ma, uyu ma, uyu ma. Am benn affaire bu may lancé nii.
Waaw.
Benn message bu may lancé.
Vas-y.
J'interpelle l'État du Sénégal. État maanaam moo yor suñu sécurité ak suñu kaaraange ñun ñëpp, ñun duñu ay régal. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu ngi may xamal nii ne ma booy Wally Seck yi ñu ngi si bunt bi ne dañuy taal sama moto. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag ma ko xamal, maa ngi en direct fii Nord Foire. Man laqatuuma, nëbbatuuma, ëppale ma dara si Nord Foire, barki alxuraanul karim. Yaa ngi dégg? Nee nañ dañuy taal sama moto en direct. Est-ce que yaa ngi si boo duggee ngeen jël seen caméra ngeen topp ma. Man na xoolal ma, maa ngi ñibbi quoi. Yaa salaam waa tous ñebe muy buddi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Jaa jëf.
Kon demal gaaw bala ñoo taal moto bi, demal gaaw bala ñoo taal moto bi. Xam naa ne kon émission bi foofu lañ koy yemale, mbokk yi, foofu la ñu yemale émission bi, ndax Khalifa rappeur a ngi noonu. Donc nee nañu dañu attaqué motom à l'instant même ci émission bi fi muy xewe nii. Xam nga nag ñun suñu studio yi dafa jàkkaarloo kër Wally Seck. Donc nee nañu fi mu nekk nii, waxtu bi tembe ñu ngi waaj a taal motoom, et puis waa kër Wally Seck wala xale yi Wally yi ñoo dem pour taal motoom. Émission bi foofu lañ koy mujjee yemale. Xanaa di jéggaluwaat askan wi bu baax a baax a baax, di leen jéggalu nag ci émission bi fi mu jeexee, nga xam ne bëgguñu woon mu jeexee fii sax, waaye yaakaar naa ne lii itam urgence la, il faut mu dem aar alalam.
Esa auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Khalifa rappeur a làmmiñu askan wi, man la sum waa ji noonu naa feq yi noonu dëpp si bopp tos ñabe muy but budi. Waaw, maa ngi nii de terrain mixa, cité mixa, noonu la demee. Nord Foire laa jóge, ko ñu Wally Ballago Seck ah doon def émission en direct ak waa Feeling Dakar. Yesaay ay booy ñëw naan dañ may song, naan dañuy taal sama moto, xaw ma laax lan, yor ay gourdin. Heureusement tamit man maay armé woon, noonu la demee. Alors may génnee samay arme pour attaquer leen, riposter si nañ daw daw fu sori, taxaw di sànni ay xeer si anglu koñ Wally Seck. Nañ taxaw di sànni ay xeer, man la sum waay ñuy sànni ay xeer, may moytu di forcer ni xeer di leen ko delloo.
Man la sum waa ji, boo leen parewoo leen sax, barki alxuraanul karim, lu leen leen yónni koopul mboq mënoo ko jëw, xam nañ bu baax nu mu demee. Waaw, bu la neexee nga def say comédie, ñun lijjantiwuñ la, nga dunguru mar taat faalewuñ la, mais su ñun ngay dugg, ah yow xamoo sax nu mu demee, da ngay jàng Baay Faal. Ñun xoola dañoo prêt ba pare pare yesaay, ñun préparé wuñ sax, barki alxuraanul karim. Man la sum waa ji, man gëwuma uli, noonu la demee. Ay affaire mafia ci suuf gaa, man la sum waay, bu ñu jugee si kaw di jéem a jaay ay baax, ay mën a siiñ, ay samba alaar, doo tuus doo gàtt yow. Man la sum waa ji, yàlla bakkan bi boo ko moomee, yàlla bakkan bi boo ko moomee coob ko, barki alxuraanul karim. Ngeen di woyu woyulu, ah di jéem a jaay saay saay, yéen xamoo leen sax nu mu demee. Fii ko ëppul mboq mënoo ko jëw. Ñun ay booy Ndakaaru nañ, fii nañ dëkk, après dund fi lu ne, ñun xamuñu sax luy ragal Baay Faal yasaay. Comme ndax gaama la sum waay dem na ba toll fii, man xoola, man jël naa samay matuwaay yëpp te alerté naa en direct laa nekkoon. Gars yi ñëw wax ma message ne ma gars yi nee nañ dañuy taal sa moto. Ndakaaru maa ngi koy nuyu, moom moo fa nekkoon. Gaama la sum waay moo tax sax booy xëy na si tàng tàng bi taaluñu sama moto. Ma génnee tamit gars yi fekkee nañ nu mu demee. Baay Faal, man new ma dooma rey de, mais balaa nga may rey, man balaa nga may rey saa waay xoola, man sama bakkan saa waay xoola du xottu gerte quoi. Balaa nga may rey na nga ko dund ba mu saf saap, te ma la jeexoo dama lay rey tous muy but buri si dëgg rek. Man la sum waa ji. Uyu ma, uyu ma, uyu ma. Am benn affaire bu may lancé nii.
Waaw.
Benn message bu may lancé.
Vas-y.
J'interpelle l'État du Sénégal. État maanaam moo yor suñu sécurité ak suñu kaaraange ñun ñëpp, ñun duñu ay ragal. Est-ce que ay dégg? Ñu ngi may xamal nii ne ma booy Wally Seck yi ñu ngi si bunt bi ne dañuy taal sama moto. Est-ce que ay dégg? Léegi nag ma ko xamal, maa ngi en direct fii Nord Foire, man laqatuuma, nëbbatuuma, ëppale ma dara si Nord Foire, barki alxuraanul karim. Yaa ngi dégg? Nee nañ dañuy taal sama moto en direct. Est-ce que ay sit boo duggee ngeen jël seen caméra ngeen topp ma, man na xoolal ma, maa ngi ñibbi quoi. Yaa salaam waa tous ñebe muy but budi si dëgg ak si jaam ak salaam jaa njëf.
Kon demal gaaw bala ñoo taal moto bi, demal gaaw bala ñoo taal moto bi. Xam naa ne kon émission bi foofu lañ koy yemale, mbokk yi, foofu la ñu yemale émission bi, ndax Khalifa rappeur a ngi noonu. Donc nee nañu dañu attaqué motom à l'instant même ci émission bi fi muy xewe ni. Xam nga nag ñun suñu studio yi dafa jàkkaarloo kër Wally Seck. Donc nee nañu fi mu nekk nii waxtu bi tembe ñu ngi waaj a taal motoom, et puis waa kër Wally Seck wala xale yi Wally yi ñoo dem pour taal motoom. Émission bi foofu lañ koy mujjee yemale. Xanaa di jéggaluwaat askan wi bu baax a baax a baax, di leen jéggalu nag ci émission bi fi mu jeexee, nga xam ne bëgguñu woon mu jeexee fii sax, waaye yaakaar naa ne lii itam urgence la, il faut mu dem aar alalam, il faut mu dem aar alalam. Di leen jox dig daje incha Allah beneen jataay. Jërëjëf Doudou ci
Del déglu, del xool